Naa leen amee internet Medina TV di am ak mbégte di jàkkaarloog yéen. Nee naa leen Medina TV li leen neex ak li ngeen bëgg rek moo ñu fi tax a toog. Ba tax na nag nee naa dama toog koo xamante ni ràññee ngeen ko après ça dina ko zoom ci réseaux sociaux yi, mu nekk influenceur ci TikTok bi, daan defal nag ki nga xamante ni nee naa ko muy suñu sœur Fatou Kiné Ndiaye mi nga xamante ni daf fi bàyyeekoo, muy Kuniche. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Moom laa toog mu fas yéene nag def ay témoignage ci moom, ndax liggéey nañu, jege woon te woon nañu. Ma bàyyi ko mu nuyu internet yi ñuy seetaan. Bamba, nuyu naa la, ziar naa la.
Maa ngi lay nuyu di la ziar. Jërëjëf Serigne Touba, njaarama moom Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu Sénégal, monde entier, diaspora bi, kilifa diine yi ak kilifa aada yi, rawatina fi ñu bokk Serigne Mountakha, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér.
Amin, amin.
Di jaale ki ñu ñàkk ñun ñëpp, di ko jaale ñëpp, di ko jaale papaam ak yaayam, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla may xolu muñ. Kii de Fatou Kiné Ndiaye mi dem, ki di suñu xarit, di suñu doom ndey, yal na ko Yàlla yërëm. Boo gisee suñu xol neexul depuis jour yi ba tey, suñu xol neexul, mais nag Yàlla lu mu def rek daa gën, Yàlla lu mu def rek daa gën. Yàlla du def, Yàlla xoolul lu neex jaam bi, lu ko neex rek la xam. En tout cas ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fa mu jóge, mu rëccu li mu doon yàggee ci àdduna, dee di noflaayam.
Amin, amin.
Mu ngi noonu.
Amin. Bamba, ñoo ngi lay mastaw ak équipe bi nga àndal, ndax yow ko sa toogoo am na ñu nekk sa ginnaaw.
Merci.
Maanaam ñëpp sax mënuñu feeñ.
Ndeysaan.
Mais tey jii yow mun nga ñu jox ay kàddu seede si Fatou Kiné, parce que daan ngeen liggéey, daan ngeen def ay vidéo si li nga xam te mooy réseaux sociaux yi, muy TikTok yi. Tey jii kàddu seede yi nga war a def si Fatou Kiné.
Non, Fatou Kiné ku baax, Kinous di jigéen boo xam ne vraiment dafa jël boppam def ko góor, mooy que ni seen kër maam dafa doon jàmbaar quoi, bëggoon a dimbale yaayam. Li ma gën a touché ci moom mooy bëgg a dimbale yaayam à chaque fois. Moom loolu lay wax à chaque fois. Seede yi nag benn la, boo demee ci famille li ñu ko seedeel rek mooy seede bi. Déglu nga papaam, déglu yaayam. Fatou Kiné nit ku baax la woon, nit ku joxe cër la, nit ku yërëm doomu aadama la. Ba pare image bi ngay gis moom buy fecc bu nekkee sur scène ak image bi Fatou Kiné Ndiaye dégg-dégg du benn quoi. Ñu bëri ñu ngi ciy wax nag, xamuñu lu ñuy wax. Parce que man xam naa ko bu baax. Yàgg naa ñëw sama tournage, sama série Doomu Dëmm yi tourné na ci. Yàgg nañu bokk di tourné. Am na benn bu ñu mujjee waxtaan, dinañ ci ñëw après. Mais en tout cas lépp loo mën a dégg daal, lépp lu ko Sénégalais yi mën a waxal te du lu baax.
Loolu mujjee waxtaan.
Bi ñu mujjee waxtaan, man maa ko yëg sama oto, ñu ànd ba sama koñ zone de captage. Mu war a dem Mbour, am oto bu jógee Thiès war ko jël si, ñu ànd dem Mbour, mu tardé, mu ne nañ toog fii ñu waxtaan. Ñu toog waxtaan man ak moom, mu xamal que ni dafa bëgg a bàyyi fecc. Bi may dafa bëgg a bàyyi fecc nag, ma ne ko ah, pour lan? Mu ne ma parce que man fecc bi amul xaalis te dafa metti, da ngay dem seen boo ñibbee, maam li ñu koy fay, kase bi ñu koy fay, bu ñibbee bu joxee yaayam papaam sax du am. Maam bu ko joxee day dem joxe ko lépp mu jeex quoi. Ma ne ko léegi da ngay bàyyi nga booster sa compte ba mu am yenn abonné, bu amee abonné yi dinaa la jox benn publicité boo xam ne di nga mën di am maximum 300 000 ci mois bi. Mu ne ma waa après dinaa ci waxtaan sama papa. Yaakaar naa boobu lañ gëj a gisee quoi, ñu waxtaan lu yàgg nag. Boo xoolee sama vidéo bi maa ngi dugal, yaa ngi gis si suuf ma naan ko da ngay dem, mu ne maa ngi dem, dinaa la namm. Ma ne ko maa lay raw.
C'est ça, boobu mooy seen dernière vidéo.
Boobu mooy seen dernière vidéo man ak moom.
Loolu tàggatoo la woon en fait.
Waaw, tàggatoo la woon, mais bon, moom xam naa déem gi sax daf ko bett quoi. Vers ak yaayam li ñuy wax nag, gis indi na ay vidéo wax que ni ñii moom la ñuy waxal, mission la bu mu doon dox, dafay génn àdduna. Waaw, mais moom xam naa ne
muy wax yaayam Mara Niass mi nga xamante ne day def ay sos ci TikTok bi. Ba muy wax am na kenn ki nga xam ne ku siiw kuy génn àdduna te ndaw la, da doon wax yaayam kii man lay waxal.
Waaw, xam naa peut-être mën naa am daf ko foog rek, mais daf ko sentir quoi. Mais kon ci diggante bi la. Mais avant loolu moom déem gi xam naa daf ko bett, parce que am na ay mébét ak ay projets yu mu tegoon jëmale ko ci man. Ba ma ne ko man soo ñëwatee dama lay tourner, montage la ko, après ngay publier, parce que boo deful ay contenu rek doo mën a am publicité bu jaar yoon quoi. Boo amee contenu naa la jàppale ci publicité. Mu ne ma amul problème, dinaa ci waxtaan sama papa. Mais xam naa ne naa ci diggante bi feebar na. Man message na ma mujjee def SMS, yàggul lool quoi. Mu ne ma woo ma, message mu ngi sama téléphone. Après ma woo ko. Am lu Noonu yàggul.
yàggul.
Am lu ma wax, ma ne ko kon da ngay xaar tuuti parce que man maa ngi ci yoonu Bambey bi di ñibbisi, damaa génnoon quoi. Mu ne ma waa d'accord, kon boo ñibbisee ñu déggoo. En tout cas loo ci mën dégg daal, amoon nay mébét, bëgg na jàppale yaayam, rawatina papaam. Yàlla weddi. En tout cas soo mu woyul tuuru na daal. Soo mu woyul tuuru na.
Gis nañu aussi sortie bi mu def ci suñu confrère yi, mu ne feebar bi yàggul.
Non, waaw, yàggul, parce que boo xoolee papaam sax wax na ko 3 jours la, ah, te dafa daanu, ñu jàppoo yóbbu hôpital, benn affaire bu ko daanal. Après Yàlla weddi quoi. Ci ajuma bi, bi ñuy noodu ajuma bi, nee nañu boobu la génn àdduna quoi. Boobu la wàcc. Muy xéewal tamit bésu ajuma, am nañ ci njor bu rafet. Am nañu yaakaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teeru ko, te am nañu yaakaar ne bu ko Yàlla fay xolam àjjana la dem quoi,
incha Allah. Amiin waay. Yéen nan nga yëgee décès bi?
Man de gaa décès bi moo ko yëgee tiit naa de, parce que sama ki may àndal man ami moom ma woo ne ma bon, Kinous dafa gaañu. Ma ne ko Kinous? Mu ne waaw. Ma ne ko kan moo la wax loolu? Mu ne ma non, Dañ maa woo léegi, Adja moom ma wax ma ko, ma woo Adja. Même bi ma woowee Adja, nee na ma Kinous dafa gaañu de, mais dégg naa, xam naa ne dana ma Kinous dafa gaañu, loolu dëgg la, mais nangu ma ko gëm quoi, bëgguma mu doon dëgg. Après si laa ko pe woo Metzo mi, mu ne yëgu ko. Boire laa njëkk a woo, mu ne yëgu ko. Ma woo Metzo, mu ne yëgu. May woo ci numéro Kinous, moo wootee téléphone am dafa fay. Ma dugg compte TikTok am di xool kañ la bu publier vidéo, ñu yóbbu compte bi privé quoi. Bon, après ma ne affaire yooyu, ma gis gars yi di ko dugal, ma woowaat Adja ne ko wax ma bu dee dëgg la ak yooyu. Ñu ne ma dëgg la. Ma ne ah, kon Yàlla nag lu mu def daa gën, ndax metti na trop, mais bi ma suulee sama wajuru jigéen yàggul. Kon bu lii amee, dañ koy delloo lépp ci Yàlla, xam ne Yàlla lu mu def rek daa gën. Metti na, mais Yàlla daal loolu la def lu loo xam ne metti nañu.
Yan souvenir nga am yu loo xamante ne marqué na la si moom, fu mu nekk nii mu toog ngay ñëwaat sa bopp, mu lay sonal tout le temps? Yan souvenir ngeen am yéen ñaar?
Waaw, mooy bu ñu toogoon di waxtaan, dafa bëgg Suñu waxtaan, dafa bëgg fecc, ma ngay wax tuuti rek mu jóg fecc.
Seen waxtaan daal.
Moom ñii ñëpp xam nañu ko ci moom quoi. Après soit bu ñuy dem, ndeysaan, dafa ma yaboon, dafa am tournage bi mu mujjee ñëw, may jox xale jigéen ñi paas. Dafa wéy ñaar sama loxo ne ma force da may jox. Ma ne ko ñaata? Mu ne ma léegi damay commandé yango nga fayal ma ko. Ma ne ko foo jëm Mbour? Ma ne non, damay jaar ci Adja, après ma soog a ñibbi, après ma fayal ko yango quoi. Tout le temps waxtaan boobu ñu doon waxtaan ci biir oto bi nag, su dellusee ci man rek damay xaw a jaaxle quoi. Yàlla xam na.
Daan na jot ay acharnement ci réseaux sociaux yi, ci corps vestimentaire, maanaam ni muy solo. Daan na jot ay commentaires yi négatif tout le temps. Ñu ko daan gis sax, dafa na benn sorte ba wax ci loolu, ba waxoon ni moom njëkkoon na feebar sax ba tane. Acharnement yi mu daan am ci solin beeg comportement beeg yooyu ak.
Non, loolu moom moo ma waxal boppam moom. Man waxtaan nañ ci man ak moom. Moo ma waxal boppam, mu ne ma: "Bamb, man dama sonn." Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dama feebaroon ba li muy expliqué nii ci sorte bi, diw feeñu ma, kii feeñu ma, kii feeñu ma. Mais bon, dafa doon xaw ma nu ñu koy waxee, traumatisé wu quoi. Maanaam dafay jékki rek di wax loo xam ne bokkul ci moom, xaw am problème mu xel quoi. Mais boobu yëpp feebar daf koy def, lu ñu naan, xam naa doo leen ko xam, bili mbànne daf koy def quoi. Bon, bu la yéen feebar yi dalee, da ngay xel di wax rek doo ko tey. Moom daloon na ko fi, toog nañu ay presque un mois yoo xam ne gisewuñu, mais daan nañ déggante quoi, daan nañ déggante. Ci moment bi mu feebaree, woo na ma benn yoon ne ma: "Lan laa la def?" Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Du ngeen woote bu ngeen ma gisul." Ma ne ko: "Non, du loolu sax, yow xam nga rek mooy loolu, yow ñoo ànd ci lépp." Après déggante waat nañ ci diggante bi, mais bi mu wéree nag ñëw na. Bi mu wéree ci ginnaaw si nag si la ñëw. Après tournage bi, booy yi diñ ma bàyyi ma fenn. Après ci la ñuy ñibbi, ma yóbbaale ko, ñuy waxtaan ci yu mel noonu quoi. Mu ne papaam carrément, papaam feebaram ci ñàkk na ci million lu toog, kenn fekk si wu ko ci, dafa metti. Waaw, loolu moom moo ma ko waxal boppam moom. Yàlla xam na ne billahi wallahi wa taala, wax na ma ko, man may dégg, mu wax ma feebaram bi yëpp. Ma ne ko nag foo nga jóg, dafa am benn affaire bu am ci réseau yi quoi, mooy boo doonee ndaw nekk ci ne man gëmuma sëriñ, Yàlla rek laa gëm, yaa ngi nax sa bopp. Ak lu mën di xew, waaw, man maay wax ak yow, lu mën di xew, man am na lu ma ci dal, loolu moom dama koy def ko, dama ñaan naa leen.
Fii moom Médina TV ngay Wax ñu rek Lenn loo xam ne dund nga ko sax.
ñaan naa leen ko loolu. Non. Non.
Su benn parenthèse tuuti.
Non, loolu ñaan naa leen.
Soit da nga def vidéo daanu, wala da nga feebaroon, wala.
Déedéet, loolu moom maa leen ko ñaan, loolu moom incha Allah bu beneen yoon ba ma jëlsee, incha Allah dinaa ci wax.
Am nga loo si dund quoi.
Yii waaw, am naa lu ma ci dund. Bi ma ci dundee loolu nag, ci laa gën a gëm na, ci laa gën a xam ne sëriñ am na, mu dimbali ma quoi bu baax a baax a baax. Ba tax na man en tout cas ndaw boo nekkee ndaw.
Maanaam boo nekkee ndaw di Ci réseaux sociaux yi da ngay ñaanlu.
Da ngay ñaanlu. Da ngay ñaanlu, di dem ci sëriñ su baax si ñu ma lay ñaanal, di defal ay sangat yoo xam ne di lay aar ci làmmiñ ak bët. Cat dafa gaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ne li ëpp ci sama xeet cat moo leen rey. Kon ñun bu ñuy nekkee ci réseau yi faw ñuy ñaanlu. Man dund naa ci dara, am na lu ma ci dund loo xam ne bu ma ko waxoon tey, waaw, am naa ci expérience bu baax a baax a baax a baax. Yàlla xam na.
Xamante ni ñooy dañuy génn def ay déclaration na deewu ndaw yi, ñi nga xamante ni dañu siiw dina bëri ak jamono bi. Ñu bëri nag jàpp na TikTok xale yi war nañ ko wàññi, surtout yéen ñi nga xamante ni yéen influenceur, te dafa ànd ak cat, ànd ak làmmiñ, mbedd la, façon bët bu ne moo ngay xool. Am na ñuy wax gars yi TikTok baaxul, wàññi leen TikTok bi, wàññi leen TikTok bi. Yow en tant que influenceur, loo gisee loolu?
Waaw, Yàlla kenn du ko jiitu place am. Bu lépp weesoo, kenn mënul xam nit kañ lay génn àdduna te neexul Yàlla. Yàlla du la bind ci 30, rey la ci 40. Ak lépp lu mën a xew, dee bu ñëwee rek ñëw na. Kenn dul dee ci àdduna te ab jotul. Waaye ñu moytu te fagaru te aar suñu boobu, te xam ne mbir boo ci nekkee da ngay pare ci sa bopp ci tous les côtés. Di ñaan lu surtout quoi, di ñaan lu dem ci sëriñ si, parce que man dund naa ci dara quoi. Su ma la xee loolu rek, man xam naa li ma di dem ci sëriñ si di ñaan lu koo am ci moom yaakaar, bul bañ a génnee sa xaalis dem fay pour ñu sangat la quoi, vraiment, parce que xam naa ci dara, mooy loolu.
Donc xam ngeen kon si li ngeen nekk wóorul.
Non, danger la, wóorul quoi, parce que làmmiñ ak bët ak cat dafa gaaw.
Maam ku ci gëm dara nag, yow nekkal ci li nga gëm, mais xam naa man li ci nekk parce que dund naa ko. Tollu naa maama boo xam ne su may jóg, bu ñu ma su ma tëddee njaaxaanaay, dafay mel ni dañ ma teg 15 kilos, te xam naa lan la, te dund naa ko daal. Waaye après ñu génneel ma ko, biñ ma ko génneelee tamit teg naa ci sama bët. Kon ku ci ne daal na nga fagaru quoi, man xam naa.
Maanaam influenceurs yi nga xamante ne dañ nekk ci réseaux sociaux yi, ci TikTok bi, dañu war a dem mystiquement quoi, defaru.
Merci beaucoup, dañu war a dem mystiquement defaru. Man damay génn, damay dem ci àll bi 4 heures du matin, damay dem 5 heures du matin, damay dugg ci sëriñ si di ñaan lu barki Cheikhul Khadim. Sëriñ Tuubaa laa gëm, mosuma toog ci sëriñ ne ko jàppal ma diw, defal ma diw lu bon, aar ma, ku ma laal yàqu, am naa ci droit.
Si.
Waaye loolu laay dund te di ko conseillé ndaw yëpp ñu dund ko, bañ a def kenn lu bon, bañ a am benn xolu ki ñaan, ñu aar seen bopp, pare ci seen bopp ba xam ne ëllëg lu leen dal lu leen bett, incha Allah.
Gis nañ ko aussi, puisque yaa ngi si TikTok bi, yàkkante bi si biir TikTok bi. Tey jii Bamba day liveal Amina, Amina liveal keneen, ah influenceurs yi, parce que kenn wax gis nañ ko de si Coluche ba mu gaañoo, ku nekk yaa ngi ko jël taf, ku nekk di waxee ñu ne te duñu sax comprendre au fond affaire bi lan la.
En tout cas li ma la mën a xamal mooy nit bu génnee àdduna, soo leen mënul wax ci moom lu rafet ngeen noppi, mais nit bu génnee àdduna ngeen toog ci ginnaawam di fàttali ay passion, ay li mu doon sol, jumba xam di feeñ lii lii, loolu aar bi moo ko laaj. Moom li muy bu du fekkoon ne ci ay xasida la nekk, kon day xel di muuru di fetes, mais fi mu nekk milieu bi moo ko laaj, parce que bu deful loolu ay moroom dañ ko fiy bàyyi. Te nit ku ne am nga yéene boo nekkee ci liggéey li koy amélioré rek ci ngay nekk quoi. Mais nañu moytu wax ji ñaaw ji, yàqante bi ci TikTok bi tamit bëri na. Mais mooy loolu.
Si dëj ba.
Déggante nañ.
Yaayam wala dema ko?
Demaguma, déggante nañ nag, métti woon na trop, mais xam naa waa déggante nañ ñëpp, mais mënumaa dem quoi.
Lan la, da nga mënul yegg pour gis parents yi wala?
Parce que damaa jóge ci bis, mooy sama yaay bi ma ko suulee yàggul. Xam naa li nekk ci ñàkk, ñàkk dafa metti, rawatina koo doon toogal guddee ak bëccëg. Souvent ngeen di nekk lu bëri bëri, mu ñëw sa tournage, doo jékki dem fa brusquement parce que mën na la indil ay jafe-jafe. Mais incha Allah rabi ñu ngi ci yoon bi, incha Allah.
Ngeen ci yoon bi.
Ñu ngi ci yoon bi, waaw.
Bamba, lan nga war a dénk ndaw yi nga xamante ni tey ñëpp nekk nañu influenceur?
Ah, ñu bañ a Message bi ci njëkk mooy ñu bañ a jàkkaarloo écran di lekk.
Ban message nga leen? Ah.
Waaw.
Bamba, yow am.
Te nañ bañ Waaw, nañ bañ a jàkkaarloo.
Bamba, yow fu wóor nga toog de. Lan la, da ngay coroxaan wala ndax man tam des fois Bamba bu ba tiital.
Non, même pas, Même pas, non, baaxul.
écran yi di lekk.
Toog ci écran di lekk bokk na ci li tax ndaw gën a ñàkk bakkanam wala gën a gaaw a ñàkk bakkanam quoi.
Ah Bamba, loolu doy na wax de, ndax fu mu nekk nii da ngay nelaw di sinap, solu sinap, dem plage sinap, lekk sinap.
Loolu yëpp Loolu yëpp ànd naa ci, mais sauf nga lekk di ko sinap wala nga jàkkaarloo di lekk des yaramu neen di sinap ak yooyu, xam naa ci dara Ngay nëbb lu bëri ci sa bopp, du lépp ngay wane ci sa vie privée, lépp ngay wane.
Daal nga nëbb lu bëri en fait.
Waaw, metti na ñëpp nag, mais en tout cas loolu laay dégg ndaw ñi, nañu xam seen bopp, xam seen valeur. Bi ci topp mooy ñu moytu bu baax a baax jàkkaarloo écran di lekk, plus ñu moytu tamit li nga xam ne day yokk poids, day yokk taat, day indi lex.
Foofu ma ñëw fa, ndax ba mu décédé dégg nañ ci ay rumeur ñu ne dafa doon utiliser li nga xamante ni day maye ay hanche, day yokk poids. Gisoon nañu moom taille fine la yoroon, mais ces derniers temps dafa yokk poids. Am na ñu bëri ñu naan prise de poids yi gars yi di jël baaxul, ñi koy jaay aussi, ñi ñuy jaay baaxul ak yooyu.
Non.
Coono la gaa, rumeur lañ dégg, damay laajte rek.
Ah non, Guinness moom mënu ma wax Xam naa la, xam naa ne mënu ma wax ci ginnaawam lu dul di ko ñaanal.
Doon nañu wax loolu en fait.
Mais en tout cas man li may junj ndaw ñi, li ma leen di wax mooy nañu moytu di jël ay céréales, li nga xam ne dafay yokk poids baaxul ni muy yekkee.
Moom daan na jël loolu.
Non, wóoruma nag.
Ah, yow jege nga ko.
Non, wóoruma nag.
Ah, dégg nañ loolu de, ay rumeur ñu ne daan na ko jël, est-ce que loolu feebaru ko yooyu?
Non, Non, am mbir moom bu amee da ngay dégg version bu nekk quoi, mais yow da ngay gëm li nga gëm, xam li nga xam. Mais en tout cas man du ma la wax lépp, mais li ma la mën a wax mooy dama ko ci dugalaale, nañu moytu jël li nga xam ne mooy yokk poids, parce que ni muy jàppee say biceps, génnee say lex, noonu lay génnee sa xol.
Moom la jàppee
Billahi wallahi wa taala, boo waaxu fii ak moto bi da ngay santi sa dënn bi ni muy def, sa xol bi mooy am genre dafay gonfler quoi. Loolu boo fàttee rek, boo naanee lu bëri rek, wala maa la wax tey benn affaire, boo naanee lu bëri wala nga lekk lu bëri doo mën a nooyi. Après nag lu ci bëri, ndaw ñu bëri di génn àdduna, waxuma moom de, maanaam ndaw ñu gën a di génn àdduna actuel, tëdd rek yeewoo wala nga am benn genre ñu naan ci hépatique la ak yéen détails yi, loolu moo koy joxe quoi. Boo lekkee lu bëri sax, boo tëddee doo mën a noyyi, faw nga jóg toog. Da ngay gis koo xam ne bu tëddee du mën a noyyi quoi, dafay jóg toog pour mën a noyyi bu baax a baax.
Loolu coono la.
Coono la quoi. Léegi nag loolu ñuy jël baaxul quoi. Nit da ngay jël lu naturel. Am na lu fi nekk loo xam ne boo koy lekk di nga am forme, di nga kii, te amul ay benn effet secondaire.
Mooy lan?
Mooy yenn yi quoi, xam nga mooy loolu.
Sunu céréales yi.
Céréales yi, non, céréales moom ànduma ci. Yii yëpp baaxul, yi ñuy naan nii ay prise de poids ak yooyu.
En fait li ñuy bayee dugub ak mboq.
Waaw, yooyu moom, waaw, yooyu Baax na, mais est-ce que ñi koy def amuñu leneen luñ ci yokk lu méngoowul ak la ñuy bay?
loolu laa bëgg a waxee. Ah, mooy la.
Macha Allah, en tout cas mu ngi noonu.
Ah Bamba nag mënoo toog fii bu ma la posé question nga ci def ay code.
Non, mais en tout cas bu dee li ñuy béy kese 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 kese, suñu maam yi ñaata at lañ daan dund?
Ah, daa da guddoon nañu fan de.
Da ngay toog lu yàgg, daan nga toog lu yàgg doo gis dëj, waaw wala déet?
Dëgg la.
Léegi li ëpp ci ndaw ñi ñooy génn àdduna. Ñi ñu foogoon ne ñooy avenir ëllëg ñu ngi génn àdduna. Yaakaar yi tas, soo mu woyal tuuru. Lépp lu ñu koy teg mooy lekk yi ñuy lekk, nañ ko bàyyi xel. Xool sa moroomu jigéen mool, nga ne kii dafa mool temps yi, looy jël? Waa jox ma ci li ngay jël, mu boole laak yow noo tudd?
Amina.
Mu boole laak Amina, mu jaay la naan la maa yu baax yi maa koy jaay, ba lor la, yàq la sa àdduna. Am na loo xam ne dara jaru ko. Nit sa forme bi la Yàlla may, yem ci rek. Loo ci mën a yokk, boo mënul dem salle de sport nga bàyyi. Waaw, mais jël bi moom vraiment ànduma ci. Ma dolli nag leeral mooy que ni Yàlla xam na ne Kinous taxul may wax sax, mais dama dégg polémique bu mu bëri, ma xam ne li ñuy wax loolu lu am la quoi.
Bamba, fi may tëjee mooy démb dafa am benn vidéo bu ma frappé, bu ma jaaxal ci foofu suñu mbokk yi nga xam ne dañ fa dem, ñu ne dafa am armeeru géwal ak armeeru géer. Mu nekk lu ma jaaxal te déggoon nañu ñu ne Quiniche Faramaareen la, mun naa ni wax si géwal yi la bokk. Donc man su ma jàppee ni donc moom ci armeeru géwal yi lañ ko jent, loolu daf ma choqué. Maa ngi koy doog a dégg, maa ngi koy doog a gis ñu ne am na foofu seen dëkk armeeru géer ak armeeru géwal.
Non, Kinous moom Faramareen la. Fatou Kiné Ndiaye Faramareen la, géwél la. Géwél c'est une maanaam xeet la comme xeet yëpp. Géer ak géwél xeet amul. Xeet gëw ma ne am na quoi. Ñëpp benn lañu. Bon, Yàlla moo leen bind ci aras wàcce ñëpp, ñëpp benn lañu. Bu ñu demoon tey ci baax ya gële, doo xam ñii géwél lañu, ñii géer lañu. Ñëpp ñoo bokk fu ñuy tëdd. Doo xam milliardaire bi, doo xam ku yorul, doo xam ku baax, doo xam ku bon. En tout cas Yàlla rek moo xam. Mais en tout cas bu fekkee ne loolu ñuy wax am na, man moom vraiment moom
Ah, sortie yi def nañ ko, gis nañu imaamu dëkk ba sax wax na, parce que am na ay journalistes yi fa nekkoon te loolu waxuñu ko ci diine. En fait mu nekk loo xamante ni war nañ ci ñëwaat, war nañ ci yaatal, parce que lii ñuy def nii man gisuma ko ci diine, waxuñu ko ci alxuraan.
Non, bu fekkee ne loolu moo am ca dëkk ba, loolu moo amul ci diine, waxuñu ko ci alxuraan.
Sa jàngat ci loolu.
Sama jàngat mooy nañu bàyyi àdduna, nañu delloo si suñu xel ci àdduna. Ku jaay, Serigne Touba Khadim Rasoul dafa doon wax naan ku jaay sa àdduna jënde ko sa alaxira, bés dina ñëw nga rëcc, ndax àdduna day jeex te alaxira du jeex. Ak lépp lu mën a xew ci àdduna, nañ ci bàyyi xel. Maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax naan ah doom, boo jëlee sa bakkan def ko imaan elimaan, bés dina ñëw mu jiitale ci jàkka joo xam ne du la neex. Loolu du àdduna. Àdduna mooy ñu def li ñu Yàlla digal, li mu tele, li mu ñu tere ñu bàyyi ko, topp suñu diine, xool lu rafet ñu koy def, xool lu ñaaw ñu tege ko fële. Mais loolu moom vraiment.
Ma bàyyi la nga tàggatoo internet yi lay seetaan.
Waaw, nuyu waat Sénégal gi yëpp, di leen jaajëfal. Bu fekkee ne dara am na lu ñu wax loo xam ne tey njuumte la, ñu ngi koy jéglu ndax suñu matadi la. Bu fekkee ne wax nañu lu rafet, ndimbalu Yàlla la. Waaye ak lépp lu mën a xew, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, sutura, tawfiq ak taysir. Fatou Kiné Ndiaye sama xarit bi ndeysaan, nga xam ne amoon na ay mébét yu bëri, xam naa ci dara, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana yi gën a kawe, boole ko maraagam yërmande, mu rëccu lu mu doon yàggee ci àdduna. Ay ca Medina TV nag, Yàlla defal leen ba ngeen am ay télé télé, incha Allah. Incha Allah rabi
dinaa bàyyi nga yaatal projet yooyu am nga si yoo nekk ak yooyu.
Waaw, ñu ngi ci. Ni nga ma fekk nii rek, tournage bi laa nekk quoi. Ni nga ma fekk nii rek, tournage bi laa nekk. Nekkoon ci projet yi, mais ñaanal leen ñu rek, incha Allah. Ñu ngi ci 2 600 000 abonnés, incha Allah bientôt 3 millions, incha Allah.
Ah, macha Allah.
Yàlla Yàlla motali, incha Allah. Te biñ ci nekk Non, sant Yàlla, mais biñ ci nekkee ba tey nag dara ñaawul quoi, lépp a ngi rafet.
xaalis bee ngi dugg de.
Biñ ci nekkee ba tey lépp a ngi rafet, dara ñaawul. Mosu ñoo gis ci Bamba lu ñàkk fayda te duñ ko gis, incha Allah. Sama papa day wax ne fekk mu ngi rafet rek, fekk mu ngi jaar yoon rek, l'islam daganal na ko. Nekk ñu ci lu dul yéete ak wax dëgg. Bu ñu gisee lu ñaaw ñu defar, di defar loo xam ne ci suuf kenn du ko yëg. Lu ñu am bokk ak doomu aadama yi. Waaw, mu ngi noonu. En tout cas dinaa leen invité at benn yoon ñu waxtaan ci dund bi ak li ma jot a dund ci feebar yeeg yooyu, incha Allah.
Gars yi di mystique di ñaan.
Te gars yi di ñaan, incha Allah, parce que mu ngi noonu. Man sax bu ngeen ñëwee dinaa leen boole samay nit.
Ah, mu ngi noonu, man damay ñëw.
Incha Allah rabi ayca.
Mbokk internet yi, gis ngeen Bamba laa toogal nii, ñu sekk waxtaan. Wax na nag, def na ay kàddu seede si Quiniche, ki nga xamante ne mooy Ndeye Fatou Kiné Ndiaye. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, suuf sedd si kawam, fi mu nekk gënal ko fi mu jógee. Maa ngi lay masawu waat bu baax a baax. Bamba.
Merci beaucoup.
Saliou, maa ngi lay bàyyi nga nag, yow mi nga xam ne yaa nekk si technique bi, maa ngi lay remercier. Ma bàyyi la nga coupé émission bi. Bamba nag nee na dinañ sekk waxtaan, dina ma jox ay clé, dama koy jëlaat.
Incha Allah.